Asalaamaaleykum chers internautes de Lou'Bess TV, asalaamaaleykum chers sénégalais. Amaat mbégte ak kontaante jàkkaarloo yéen fii seen émission découverte. Comme ni ngeen ko xamee, découverte émission la boo xam ne day dem ci ndaw ñi nga xam ne ñu ngi ci liggéey loo xam ne xaaruñu état, maanaam yor seen benn business di ko doxal. Tey nag ma war leen présenter lu ñuy wax jaayum café Touba. Gis ngeen ko Ndakaaru, foo tourné gis booy ñu yor seen ay thermos, ñu yor seen ay kiiwu café Touba, ñu teg seen table. Loolu yëpp bëgg am lu ñu yóbbu ci biir njaboot gi. Tey nag dañuy ñëw fi fekk fi benn jeune, waxtaan ak moom, ñu xool business café Touba bi nu mu demee. Bisimilah, topp leen ma sama gars yi.
Waaw, moo ma indi fii tey, waaw.
Def nga ne maçon, def nga mécanique, mais da nga ko mujjee bàyyi, nga dugg ci jaayum café bi. Lan moo la fa métti woon wala loo fa dund loo xam ne lu tax nga daw ñëw si jaayum café bi?
Waaw, man de dara dara méttiwu ma fa, mais dama gis ne mécanique dafa xaw a yàgg te famille bi amoon doole, te nekk ci mécanique di wàcc dikk fekk kër gi mel neen ni du la neex. Moo tax ma dugg ci maneebar, maçon maneebar ñu doon jàngal maçon di ma fay. Ma demee ba xeeb ko tamit, ci laa ko bàyyi, dugg ci café gi. Loolu moo ma indi ci café gi ba tey ma jàpp te bàyyi. Waaw, loolu moo ma indi ba fii. Waaw, café gi daal solo ngi ci moom, waaw.
Foo dëkk? Dakar fi nga dëkk wala ci région yi nga jógee?
Waaw, Kaolack la laa dëkk, Kaolack Ndangaan Betuwaar, foofu laa dëkk, waaw.
Sànq da nga wax lu am solo, nga ne nekk ci kër gis ne yenn charge yi mu ngi fa te mënoo ko régler, moo tax nga mujjee bàyyi métier bi. Tey en tant que jeune nga nekk ci kër war a def, yàlla yegseegul, nan la ko doom bu góor di dundee?
Métti na, métti na lool, ndax soo dikkee fekk parents yi yorunu, wala nga dikk fekk cin dëppe te mu leen na yaay góor te dignité ngi ci yow, jom ngi ci yow. Li njëkk a nekk sa xol mooy nga fajal leen, nga fajal leen. Su dul dara, soo amul leen a gaañ tamit, am loo leen dundalee. Waaw, te man damaa jógee daara, damaa def daara 17 ans, daa di ñëw. Bu ma dikkee fekk ma fi doole, te ma xam ne man maa fi sës, li ma mën a def rek mooy teral leen. Waaw, moo tax mënuma jàng métier muy yàgg. Moo tax ma dugg ci business, jaay naa téléphone, dugg naa lu ne, dugg naa ko, waaye daal ci café gi laa mujj. Waaw, te maa ngi ci gis sama bopp, macha Allah.
Tey bi nga ñëwee ba dugg ci café gi, café gi defar ko jafe na wala yéen a xam ne ngeen koy dosé sunguf bi ak ndox beeg affaire yooyu?
Waaw, man de fi mu ne nii ma wax dëgg yàlla am dama cee yàgg nag. 2005 ba léegi maa ngi ci. Mën naa gëmul sax di ko defar. Sunguf su ma ko tiimee naa xam ndax bii bu baax la wala bu baaxul. Duñ ma nax si sunguf, te su ma nu ma neex mën naa koo seggee te dina neex. Waaw, loolu moom yàlla may na ma ko. Waaw, café moom góob ma ne dinaa ci juumati, waaw.
Mais café gi am na, dañu ne am na café Touba, am na café Ndakaaru, ndax Ndakaaru gi café Touba moom boo demee màggal ñam café gis nu muy safee jar ak affaire yooyu. Dakar nee nañ tey dañuy rax café gi di ci def yeneen yoo xam bokku ci.
Waaw, déet, gars yi dañuy wax rek parce que ndox yi bokkun, ndox yi bokkun. Même soo demee Kaolack ndox mi dafa saf xorom, Touba ndox mi dafa saf xorom. Soo segee Kaolack ndox café teg ko Touba ñooy niroo, billaahi ñooy niroo, ndox yi ñoo yemul. Waaw, mais soo jëloon ndoxu Touba yi ni ko fii, soo ko segee café gi may segg benn lay doon. Waaw, loolu ay affaire de jar. Café bi am jar, café bu amul jar, café nga sax waaye dana desee neex. Waaw, café yëpp la ñuy def jar, waaw.
Ñu gis ne léegi Ndakaaru koñ boo tourné am na soit ku yore cafetière yor di jaay di dox, wala ku teg place am di jaay. Tey soo gisee loolu yëpp, jeunesse bi yëpp di ko def, ban yëg-yëg ngay am?
Waaw, damay xam ne man mos naa see jaar rek, ndax ku jàpp te bàyyiwuloo lu ne mën na la caa fekk. Waaye ñoom dama gis ñu bëri nag dañuy dugg rek génn, ndax première bi moom dina métti lool, dina métti léeg-léeg sax nga jaay ndey gi sax du génn. Waaw, mais nag tant que jàppoo mu yàgg, njariñ la du la fa fekk. Amul kenn kuy dugg rek tey mu neex tey mënta ne. Waaw, il faut mu métti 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 ba yàlla dogal xéewal. Waaw, ñu ma gis ñu bëri nag dañuy dugg ba yàgg nga gis leen ñu nekkaat ci leneen. Waaw, yaakaar ni ñu dikk rek ne salaamaaleykum mu neex, déedéet, mënta ne. Il faut mu métti balaa neex moom, il faut mu métti, waaw.
Tey gis nañu ñu bëri dañu am complexe def yenn liggéey, surtout ñi nga xam ne ñooy mooy ñoom la ñuy wax boy town, waa Ndakaaru, jaay café, jaay coco, jaay yor pousse-pousse di jaay orange. Yéen ngeen ñëw incarné loolu fii di ko fi liggéey ci Ndakaaru. Tey ban message ngay lancé jeunesse su Sénégal bi yëpp quoi?
Ah, li ma leen di lancé mooy sunu Sénégal gii, ku fi xeeb dara loola mën a jariñ yaa ngi perte, ndax dund bi gaaw na, at yi gaaw noonu, du la fi xaar, dëkk bi naqari na.
Waaw, te loo xeeb nit na ko ngéej. Waaw, ñi ko def ngéej nag ñu ngi ci te ñu ngi ciy jariñu. Waaw, toujours bu jot man damay, macha Allah, damay jàppale, waaye duma dem ci tàllal di tàllal loxo kenn, ndax maa ngi ciy jariñu, gis naa sama bopp, dara jarul xeeb. Waaw, parce que fekkoon ne dama ko xeeb comme ni koy nit ñi defee ñu si ëpp, kon tey jii nii du ma àgg fii. Waaw, man moom du ma ko xeeb mukk, te gis naa ne yaakaar naa ne moo ma war a mën a jëme kanam. Man yaakaar naa ne lu ma mën di am rek café mën na ma ko may. Waaw, ndax man xam naa njëriñ li.
Segg bi métti na, da ngay teel a yeewu segg café wala da ngay segg lu bari ñoo teg heure bu jeexee nga tàngalaat wala?
Waaw, man nag 4 heures du matin laa jóg. Waaw, ñëw segg teg balaa nit ñi génn 5 heures, fekk noppi nga. May defar bu ndaw teg, fekk noppi naa, commencé jaay di seggaat. Noonu laa koy def ba 21 heures jot, ba 21 heures jot. Wax dëgg Yàlla métti na nag, teel a yeewu ge, sonn bi, kurti kurti gi, fu nekk nga dugg, fu nekk nga génn. Waaye dama xam ne nag tawféex la. Am na ñoo xamante ne bi soo leen fi tegoon tey ñu fecc. Waaw, Yàlla ak may teral bu baax a baax fii. Waaw, sant naa Yàlla bu baax a baax ci café gi, aw ma ci benn rëccu rek. Lu tax ma dugg ci, aw ma ci rëccu, wax dëgg Yàlla. Waaw, tey ñoo ñi ma nekkal di waa Harlem taxawu nañ ma taxaw bu rafet. Waaw, sama gars yi taxawaay bu rafet a rafet lañ ma taxawaaw. Sama bët bugguma sax mu xonq seen kanam, ndax saa bu xonqee seen kanam ñu futteeku. Seen papa ak seeni mère ñëpp, seeni rak, kenn du ma laal. Bëgg nañ ma bu baax a baax a baax baax, fu bëgg a yem. Awma seen fay, Yàlla rek laa leen di bàyyee. Yàlla mi am fay, Yàlla na leen fay. Waaw, sant naa leen, gërëm naa leen.
Tey ci jaayum café gi, loo mës a dund wala nit ñëw client wax la ko, parce que xam nañ client yi dañoo bëri problème, wax la ko loo xam ne naqari na la?
Waaw, client moom toujours bu jot nit, toujours bu jot sax nit jéem la wut ci li ngay liggéey. Waaye man ni ma la ko waxee rek, damaa jaar daara, def naa fa 17 ans. Ma ragal naa ne wax ju sew rek mënu ma sonal, ndax dinaa ko maîtriser ba génn ci. Dafa saf suukar, safut suukar, nangam sangam, fekk la leer na yow li ngay naan sax yow mënoo ko am feneen, mais il faut nga débat. Débat boobu nag du ma la ko may. Su suukar nekk ma xëcc defal la, ree loola, kaf loola. Waaw, ree loola, kaf loola, nga dem. Loo mën di indi rek dinaa ko defar ba doo ci, ba su ëllëgee di nga ñëwaat. Waaw, ndax man maay wut. Waaw, client yi ñooy buur. Waaw, fekkee ne damay xuloo ak ñoom wala may xiiroo ak ñoom, soo liggéey ñu dem seen yoon, loolu doxalul njaay. Dangay fexe client bu mu ñëw rek nga mën koo jàppee ni sa bopp wala lu raw, ndax soo liggéey mu mën a ñëwaat. Waaw, man noonu laay doxalee.
Mën nañ xam tey yan jafe-jafe ngeen di am ci jaayum café gi, loo xam ne bëgg ngeen tey autorité yi di leen ko jàppale? Maanaam léegi gis nañu léegi ne lépp dafa yokk, suukar si yokk na, te yéen ba léegi kaasu café bi mu jar 10 dërëm.
Waaw, lépp yokk na de, waaye su dee ne amoo place bu mag bu nit ñi di ñëw, doo ci génn, ndax kilo suukar 650, kaas dem ba 9000 dafa métti. Café gi nii rek kilo 3000 la. Waaw, nga bëgg koo yooyu yëpp nga bëgg koo jënd, bëgg ko def fukk fukk, këriñ gi ñëwagul. Waaw, ak yu sew sew yi li ngay lekk ak yooyu day métti. Tant que amoo nag place bu mag moom mënoo cee génn. Moo tax ñu si bëri bàyyi, mën a yokk suñ mënta yokk dañuy bàyyi. Waaw, soo amul place bu mag moom doo ci génn mukk. Waaw, mais nag fekkee da ngay jaay lu bari, waaw, mën nga cee foraatu dara, loo ci mën di foraatu nga xam ne lii nga am nga tege ne. Waaw, noonu la demee. Mais su dee ne nag da ngay wër moom comme ñiy wër moom, pour ñu génn ci du yomb. Waaw, ñoom nag yaakaar nañ ne da nga soo amee 2000 rek café gi yëpp mën na sotti, te demeewul noonu, demeewul noonu. Carton kaas rek 9000 lay jar, kilo 600, kilo 650. Soo ne da nga koy détaillé 35 000 la lay saako bi dikkee. Soo ko jëndee saako 30 000 la lay dikk, la koy jaay 30 000 ba 29 000. Waaw, nga bëgg jënd këriñ saako 17 500 ak yeneen ak yeneen, nga bëgg koo boole café, soo amul place bu mag doo ci génn, doo ci génn mukk.
Vraiment Bassirou, li ñu expliqué nii, macha Allah, dina tax ñu bëri góorgóorlu am fit def ko. Sa mot de la fin, looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo daal mooy ñi nga xamante ne ndaw lañ tey sën te yorunu, bu ñu xeeb benn liggéey. Comme ni nga ko waxee, lépp baax, lépp bon mooy jël yëfi jàmbur. Soo moytoo yëfi jàmbur rek da nga am jàmm. Soo tëddee ba set kenn fëggu la na la jox ma sama yëf wala sàccee, santal sunu borom, te loo bëgg a faj da nga ko faj. Loolu ak cant la. Te sa 100 francs sax moo gën sa téeméeru jàmbur. 100 francs bi nga lew, bi la lew moo gën téeméeru jàmbur. Nañu góorgóorlu te xam ne dëkk bi neexut.
Ku fi xaar lu bëri da nga tardé. Waaw, ñun ñi su doon suñu sago dañuy am lu ëpp lu gën lii, waaye lii la ñu Yàlla jagleel, ci la ñuy nekk. Waaw, ba gis leneen lu ko gën, waaw.
Jërëjëf sëñ Bass, yàlla na ci Yàlla def jàmm ak salaam. Di nuyu jeunes yëpp, ah, surtout waa Lou'Bess TV, booy yi nga xam ne ay jàmbaar lañ. Ah, affaire bi dóor waar la rek, ah, bañ a yaakaar ci kenn, bañ a jël alalul kenn. Seen émission nag découverte ni lay demee, du ñu yem ci jaaykatu café bi, fépp lu ñuy dugg xool, parce que booy ay jàmbaar lañu, ay jàmbaar lañu. Ba bëri na ay jeunes yoo xam ne macha Allah ñu ngi dóor waar, ku ci mel ni Papa Diakhaté, Fallou Galas, ah, Malick Dieng, Meta Zam, Pape Matar Diagne, Momo Leuz, ay nit yu am jom lañu, booy yu am jom te nit vraiment ñu ngi fight di marqué seen empreinte ci réew mi. Lépp état mënu ko matale, ku nekk nag waroo xeeb dara, business la. Yal na si Yàlla jàppale jeunesse su Sénégal gi yëpp te di leen def jaaraama. Jërëjëf.
Ok, jërëjëf.
Ak ça.